Que le son est bon? Est-ce que le son est bon? Si quelqu'un peut mettre en commentaire si le son est bon. Est-ce que le son est bon? Le son, le son. Le son est bon, hein? 5 5, ok. Bon, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi ñëwaat di nuyu tous les patriotes, sympathisants, militants yi nekk ci diaspora bi ak Sénégal yëpp yëpp yëpp. Je m'excuse parce que tout à l'heure, malheureusement, live bi dafa daggoon. C'était juste pour revenir sur recours yi ngeen dégg les avocats de Ousmane Sonko def nañ ko, déposé nañ ko tey contre la décision Direction générale des élections bañ koo jox bi mu bañ a jox Ousmane Sonko ay parrainage. Ñuy rappeler rek ni Direction générale des élections dañ ko fee teg uniquement pour que ku bëgg a jël parrainage, ku mën a doon, mu vérifier ndax am nga carte d'identité, yow candidat bi, ak est-ce que am nga ab coordinateur bu lay jëlal parrainage. Soxlawu laajuñu ko leneen, doo fa joxe dara. Boo ñëwee di déposer, amul fichier ñoom bu ñuy utiliser, bu ñuy xool, ubbi di xool ndax yow yow miy laaj parrainage yaa ngi ci ay fichier ak pas, amu fa. Du ñu bës ab ordinateur bul xool ndax yaa ngi ci fichier bi. Démb ak àjjuma ak tey, 200 nit, daanaka presque 200 nit déposé nañ ay parrainage, jël nañ ay fiche. Amu ci kenn koo xam ni vérifié nañ ndax yaa ngi ci. Donc Direction générale des élections dafa mel ni bi muy ubbi, liñ ko santoon mooy fexeel ba bul jox Ousmane Sonko ay parrainage kese, mais ñi si des, ku mu neex déposé, ku mu neex déposé, ku amul âge sax, yow l'essentiel ñëwal rek. Waaw, sa carte d'identité moom boo ñëwee joxe, parce que amul carte d'identité boo xam ne bind nañ ci yaa ngi ci fichier ou pas. Te booy déposé, kenn du ubbi ordinateur, kenn du ubbi fichier. Kon ñoom nan lañ xamee ni Ousmane Sonko nekkul ci fichier bi? Te ñoom joxuñu leen liste des personnes radiées ba DGE di am ak léegi, Direction générale élection. C'est la première fois lii am, c'est la première fois nga ñëw di jël ñu bañ. 2019 sax, Khalifa Sall ak Karim Wade nekk ñu woon ci liste yi, mais bi ñëwee dañ leen a jox. Léegi nag candidat président Ousmane Sonko bi muy dem di yabal mandataire am, muy honorable député Ayib Daffé, dafa ànd ak huissier de justice. Ñu ne ko duñ, mu ne leen parrainage bi laay ut pour Ousmane Sonko. Ñu ne ko Ousmane Sonko moom duñ ko jox, duñ ko jox. Lan moo tax? Dañ ko radier ci liste yi. Jox leen ma këyit bu wane ni bañ ngeen maa jox, ñu bañ. Waaye loolu yépp, huissier bi ñu àndaloon xeet xaatim na ko ci ab këyit. Léegi nag këyit boobu huissier bi xaatim wane ni Ousmane Sonko bañ nañ ko jox parrainage, fiche parrainage ba pare bañ nañ ko jox këyit bu wane ni joxuñu ko. Avocat Ousmane, président Ousmane Sonko, moom la ñu yóbbu ci Cour suprême, def lu ñuy wax benn référé liberté. Référé liberté nag mooy bu ñu jàppee ni am nga benn àq ak yelleef, lu ñuy wax un droit fondamental bu ñu violé, mën nga saisir Cour suprême. Te notamment le droit de vote ak le droit de participer à des élections, ce sont des libertés fondamentales, ce sont des droits fondamentaux garantis par constitution bi ak instrument de protection des droits de l'homme yi Sénégal signé. Cour suprême mën nga ko saisir ci diir bu gàtt ak gàtt gàtt, maanaam 2 fan, normalement 48 heures, bu guddee ba gudd xëy na 4 fan ba 5 fan, mais dina la ci jox tontu. Léegi nag tontu boobu, donc saisine boobu def nañ ko tey pour wax ni ko Ousmane Sonko kat candidat dafa dem DGE, DGE bañ koo jox fiche. Te loolu du compétence su DGE, kenn sant ko loolu, kenn sant ko ko. Donc dafa waroon jox ku nekk compétence, ndax moom il n'est pas juge de la recevabilité. Cour suprême rek mooy wax kii mooy candidat wala kii du, mais ku bëgg a laaj parrainage, jox ko, jox ko. Donc loolu mooy bu njëkk bi. Beneen bi, avocat yi xam ngeen ni dinañ déposer recours contre radiation Ousmane Sonko ci liste bi fee ca Ziguinchor, dinañ ko déposer. Kooku tamit nekk beneen procédure, parce que radiation bi mooy nee nañ gisuñu Ousmane Sonko, ñoom mënaguñ koo teg bët ba bañ ko juger ca affaire Adji Sarr bi, xamuñu fu mu ne. Te diggante bi tëj nañ ko fi këram, jàpp nañ ko kaso.
Nee nañ xamuñu fu mu ne, moo tax ñu def ko contumace. Loolu tamit dañ ko yóbbu ca tribunalu Ziguinchor, mu war a rendre décision am ci 10 fan. Li ma bëgg a wax patriote yi foofu mooy entre Cour suprême bii ñu saisir tey, avocat yi saisir ko, ak recours bi ñuy déposé, nga xam ni tribunalu Ziguinchor day joxe réponse, diggante boobu boo gisee waruñu yàkkamti parrainage bi. Lii moo tax, parce que fii ak 10 fan, lu mu gudd gudd, fii ak 10 fan dinañ xam Cour suprême lan la wax ci affaire fichier bi ñu bañ a jox Ousmane Sonko fiche yi. Tribunalu Ziguinchor dina wax ci radiation bi, dossier dissolution bi tamit dina dugg Cour suprême. Donc lii moom moo tax ñu war a teey ci parrainage yi ba xam ndax Ousmane Sonko fiche dinañ ko jox ñu parrainer ko wala duñ ko parrainer, parce que heure bi suñu lancé woo te fekk moom léegi ñu jox ñu réponse ci ay dossier am, après dañuy delluwaat te fiche yu bees yi, ku nekk da nga am numéro. Maanaam yow mënoo parrainer nit di ko yàkkale wala nga jël sa fiche jox ko keneen, mënul nekk. Donc candidat bu ne dañ la jox fiche bu ñu bind numéro bi. Donc yow képp koo bëggul parrainer rek, boo jëlee fiche am yàqu na, ndax moom bu paree du la ko delloo, mënu ko yàkkal keneen ak keneen. Moo tax na nit ñëpp téye seeni fiche, nit ñëpp nañ téye seen carte d'identité ba Pastef joxe ndigal, wax ay nitam ñan la. Am nga nag ñu bëri ñu nekk ci dëkk bi di dox naan dañoo Ousmane Sonko lañ àndal, def ay photom. Bu ñu ñëwee seen kër yi ni dañuy parrainer Pastef ndax Ousmane, wan leen photo ak vidéo bu ñu ànd ak Ousmane Sonko sax, photo ak vidéo bu ñu ànd ak Ousmane Sonko, bu leen ko gëm. Ñi Pastef war a parrainer, Pastef dina leen utal ay candidat wu Pastef yi, dinañ leen utal ay t-shirt yu ñu leen di xàmmeewe, dinañ ut ay affiches yoo xam ne ñëpp dinañ ko xam. Sénégalais yi la ñu war a xamal ni parrainage dootul ay fo, du loo xam ne nit ki day ñëw rek nga signeel ko, ku ñëw nga signeel ko. Déedéet, déedéet. Bi yoon na ñëpp téye seen carte, parce que xeex bi ñuy xeex ak Macky Sall bëgg ko fi jële, parrainage bi dafa am solo, ndax parrainel Pastef mu am 3 millions parrain, loolu mooy wane ni Ousmane Sonko candidature am dafa légitime, parce que jusqu'à présent moom mooy le candidat. Jusqu'à présent nii kenn benn àq ak yelleef ñàkk ko, benn àq ak yelleef ñàkk ko. Coow lee bari nag ak seen journaliste ak média yi nga xam ne ànd nañoo ak état bi di coow di wax, mais mënu candidat Ousmane Sonko dara dindeeku ci. Te jàpp nañ ni fii ak 2 fan wala 10 fan lu gënee gudd, yoon dina ko delloo ay droit am pour mu dem ci candidat. Moo tax ma ni ñi mubboo Ousmane Sonko di fa ñëw, Ousmane Sonko yabalul, yëgul, tinul. Pastef dina leen wan kañ la ñuy commencer fii ak 10 fan. Xëy na le temps ñu bàyyi tribunalu Ziguinchor ak Cour suprême wax ndax Ousmane Sonko war nañ ko jox parrainage wala waruñu ko jox. Diggante boobu mën nañ xaar, parce que parrainage yi day fay durer ñetti, presque 2 weer ak lu teg, ndax dañ koy dem fii ba décembre. Fii ba décembre ñuy déposer candidature yi, dañuy def parrainage yi. Donc militant, sympathisant ak peuple sénégalais yi nga xam ni Ousmane Sonko lañ bëgg a parrainer pour wane ni moom am na représentativité, pour dëggal ko, nañu téye seeni parrainage. Ku ñëw wax leen sax Ousmane Sonko am na ay député, lu ne di ngeen ko dégg, Ousmane Sonko soxlawul parrainage, am na ay député ba pare, ah jox leen ñu ko moo gën, parce que sinon yooyu yëpp bu leen leen déglu. Ku mën a ñëw, bu leen ko jox seen parrainage, téye leen seen carte, ndax jamono bi ñuy jaay ay carte ki parrainage weesu na. Numéro yi ñu leen di indil, fiche yi ñu leen di indil, luñ ci mën a taf, buñ ci tafoon photo Ousmane Sonko sax, bu leen ko gëm. Ñu xaar ba Pastef joxe ndigal ni commencé na ay parrainage am. Même ñi nga xamante ni ay yeneen candidat am la ñu leen di woowee plan B, ñooñu tamit point boobu laa bëggoon ñëw. Dégg ngeen média yi di ñu jéem a gëmloo ni ñoom dañoo commencé par parloo moo tax ñu déposer seen candidature, parce que dañoo jàpp ni Ousmane Sonko bokkatul ci élection yi. Loolu amul te du dëgg. Loolu ci ndigalu Ousmane Sonko la ak ndigalu Pastef moo tax ñooñu déposer. La preuve, ñoom sax déposer lu ñu seen bopp, parti bi moo leen déposer. Juróomi candidat yi muy Guy Marius Sagna bi déposé, El Malick Ndiaye, Abbas Fall, Birame Souleye Diop ak Bassirou Diomaye Faye, du ñoom ñoo jekki-jekki xëy suba ni dañuy déposé. Déedéet, dañ leen a tànn ñu déposé ba pare, parti bi moo organiser seen dépôt, te seen parrainage parti bi moo koy organiser. Kenn ci ñoom du wàcce ki nitam naan maa ngi ut parrainage.
Ñun bokkuñoo ak waa Bennoo ak seen candidature dissidente. Fii candidature dissidente amu fi. Li fi xew yépp, Pastef moo ko ci ndigalu Pastef la. Suba kum ni ci ñoom génneel sa candidature nga teg ko fee, doo ci teg baat. Ku mu woo ci juróomi ni leen teg leen fee seen candidature, c'est que lii dañ ko def ndax lan? Macky Sall li mu bëgg mooy fexe ñu topp ko ci benn façon xeex bu mu ñuy woo. Comme que moom moo yore justice bi, mooy contrôler direction des élections, ñëpp moo leen processus bi yëpp moo ko contrôler, fexe ba ku bokk Pastef sax du bokk. Ñu ne ko nag mën nga tàppe ci Ousmane Sonko lu la neex, mais am na yeneen juróomi candidat, parce que loolu da koy décourager. Juróom yëpp mënu leen a tëj, mënul fexe ba tëj juróom yëpp, ndax loolu moom xam naa nag sénégalais yi dinañ wax ak moom, communauté internationale wax ak moom. Mënu leen a tëj kaso, mënu leen empêcher ñun tey bu ñu bëggee delluwaat ci terrain bi, parce que ku sol t-shirt Pastef mu jàpp la. Mais comme que parrainage yi commencé na, ku mu neex nga sol say t-shirt, parce que parrainage bi commencé na, mënatul jàpp kenn, amul ku takk casquette Pastef mu jàpp la. Donc dañoo loolu daf ñuy permettre ñu mën a wàccaat ci terrain bi, waxtaan ak population yi nga xam ni namoon nañ Pastef te toog téye seen carte d'identité yi di xaar. Lii moo tax ñu tànn juróomi nit ni leen xanaa moom bu bëggee éliminer it mënta éliminer juróomi nit, mënu ko. Mais Ousmane Sonko mooy candidat bi, Ousmane Sonko mooy le candidat. Ousmane Sonko, lii xew yépp moom ak parti bi ñoo ko diggale. Amul kenn koo xam ni déposé nga lu dul ci ndigalu parti bi la. Bañ nañ ko ba déposé woo, parti bi moo lay déposé. Bu ñuy def parrainage, parti bi moo lay utal parrainage. En tout cas c'est structure kooku kenn mënu ci dara. Donc ngeen ñëpp ngeen xamee ko noonu, bañ a déglu média yi, parce que affaire bi da leen a bett, metti leen, ñu jaaxle, xamatuñ ñu ñuy def, ñu yónni seeni journaliste naan Pastef fa ngay bëgg a tas, ñu ngay xëccoo Guy Marius Sagna fii. Loolu yëpp dara amu ci. Ñun bokkuñoo candidat Bennoo yi nga xam ni dañoo dem ba weddi Macky Sall, weddi Macky Sall, ku nekk ni day samp ndëndëm. Ñun amul loolu, candidat yëpp Ousmane Sonko la. Fi mu toll nii, bu ñu toogee fii ak 10 fan, bu ñu taaxirloo, xëy na sax du ko yegg fii ak 10 fan ba yoon joxaat ko àqam ak yelleef pour mu jëli ay fiche am, dootoo leen déggati sax ñu coow coow. Loolu dañ koy kii, nañu xaar ba xool Ousmane Sonko ndax day nekk candidat. Diggante bi ñu former ñun suñuy militant lan mooy parrainage, expliquer leen fiche yi nan lañ koy defaree, nan lañ koy remplir, ñu fexe ba kenn du sàcc suñuy parrainage. Tax loolu sax mënatul ne, ndax candidat bu ne am nga numéro bu ñu bind sa fiche, donc koo parrainel ñàkk nga. Bu njëkk ba am na ñoo xam dañ daan wër di naan Ousmane Sonko laay parrainel, après di def lu leen neex. Daal li ñu leen mën a wax mooy denc leen seeni carte d'identité. Ku ñëw ni leen man damaa bëgg ngeen parrainel ma, ngeen ko ah man kat Ousmane Sonko wala ñi mu yabal, ñi mu désigné laay parrainé. Wax dëgg Yàlla, bu nee la Ousmane Sonko ci kaso bi du bokk ci élection, nga ni ko maa ngi déglu parti bi. Ku ñëw ni leen Ousmane Sonko génne nañ ko ci fichier bi, du bokk, nga ni ko maa ngi déglu parti bi. Buñ nee la ñi mu àndal ñoo ma yabal, nga ni ko déedéet, man parti bi rek laay déglu. Buñ nee la Ousmane Sonko am na ay député, soxlawul parrainage, nga ni ko déedéet, parti bi rek damay déglu Pastef, ndax parrainage bi dafa am solo, dafa am solo. 200 candidat fu mu ne, bu Ousmane Sonko jógee génne 3 millions parrainage teg ko ci table bi, amatul ci dëkk bi kilifa wala autorité boo xamante ni mën nga ni kii du bokk ci ay élection wala bu élection amee du gagné. Parrainage mooy premier tour élection. Parrainage mooy premier tour élection. Ñun bu ñu tegee suñu 3 millions parrainage, incha Allahu rabbi, amul kenn ku mën a tere Ousmane Sonko bokk ci ay élection, parce que dootul am sens. Te loolu communauté internationale bi dinañ ko xam, dinañ wax ak Macky Sall ak ñi mu àndal ni leen nag Ousmane Sonko mii mënta teg 3 millions parrainage, te yow Macky Sall bañ lay fal faloo woog 3 millions wu nit, nga bëgg ni du bokk ci élection wala da ngay saboter élection yi. Donc ñaari daal laa leen di wax: fii ak 10 fan dinañ xam ndax Ousmane Sonko day jël fiche. Bu jëlee fiche, ñu wax leen nan la ñuy parrainer. De toute façon parti bi mooy coordonner lépp ci commission. Candidat yi ngeen di dégg, plan B, A, C, D yëpp amul solo. Ñoom ñëpp benn gafa gi la, benn gafa gi. Ci ndigalu parti bi la ñuy dox, ci ndigalu parti bi la ñuy parrainer. Parti bi ak structure am ya nga xam ne Macky nee na da koo dissoudre te ñuy gën a dund avant, ñoom ñooy gérer affaire bi. Donc bu leen kenn dugal ci ay polémique yu amul solo. Nañu mobiliser les structures yi nga xam ne nee na dissoudre na ko autour des candidatures, parce que tey jii mënul empêcher sunu candidats yi ñu déployer wu.
Ndax moom day uti parrainage, ñun tamit dañuy uti ay parrainage. Lii mooy message bi ñu leen bëggoon jox. Ousmane Sonko déposé na ay recours am. Benn bi fii ak 2 fan ci li yoon wax. Tribunal nag mooy décider, mais 2 fan lañ ko may pour mu wax ndax war naa jëli ay fiche. Recours bi, radiation bi ñu ko génne ci liste bi, fichier électoral, ndax nee nañ ñu ngi koy seet te gisuñu ko. Tribunalu Ziguinchor am na 10 fan pour rendre décision. Loolu lépp nag, li ma koy baamtuwaat rek mooy nañu xaar, ànd ak dal, xam ni parrainage yi yàkkamtiwul. Am nañ ba mois de décembre pour def ko. Donc bu leen kenn woo, bu leen kenn xoqatal. Képp ku ngeen gis mu sol t-shirt ak yépp ñëw seen kër yi ni Ousmane Sonko ma yabal, ne ko kenn yabalu la. Waaw, Ousmane Sonko lii lii lii, Pastef lii, même bu indee t-shirt Pastef sol ko, yore ay fiche am, bu leen ko gëm. Bis bu parti bi commencé parrainage am rek, dina ko yëgle Sénégal ba ñépp xam ko, wan leen yan t-shirt, ñan ñooy ñan ñi nga xam ne ñooy ut si parrainage, yan t-shirt la ñuy sol, yan affiche la ñuy sol, incha Allah. Donc leeral yu ndaw yi laa amoon di ko indi, di wax rek na mobilisation bi commencé. Diaspora bi, yéen moom, vous avez une lourde responsabilité ci parrainage, ndax yéen seen parrainage moo gën ci parrainage yi, te diaspora bi day parrainer. Waaw, yéen seen parrainage du am doublon. Moo tax yéen moom préparer leen plus de 100 000 parrainage yoo xam ni bis bu Pastef commencé parrainage am ak i candidat am, yéen moom ngeen assurer loolu. Donc diaspora bi day parrainer, dëkk bi yëpp incha Allah dinañ mobiliser autour de la candidature de Ousmane Sonko, ba Macky Sall xam ni li mu dissoudre moo ko ëpp doole. Moom APR, Pastef bi mu dissoudre tey, Pastef fu ko ëpp doole ci dëkk bi, que Pastef fu ko ëpp doole ci xolu militant yi. Donc parrainage bi premier tour présidentiel la. Li nga indi ci ay parrainage day wane nan nga représentatif. Moo tax bu kenn ñàkk fayda di joxe sa carte d'identité, bu la ko kenn jaayloo, bu la ko kenn defloo. Réew mi 5 weer moo ci des pour ñu soppi ko complètement. Pousse rôlu kiiwu Macky Sall, xale yi nekk ci géej, gaal yi di dee, ñu toog seen réew, parce que munoo dem dëkkub jàmbur fay 5 million, jël gaal, risque sa vie, nga dem ba dëkk jàmbur, ñu yeewaat la, takkal la ay menottes, dugalaat la ci avion, indi la. Ndax lan? Sa réew amoo ku la dimbale. Gis ngeen premier ministre Amadou Ba, première décision bu mu jël mooy lan? Ubbil ligne de crédit mbër yi ak làmb kay, parce que jàpp nañ ni ñoom folklore boobu moo leen di fal. Te nit ñi yeewu nañ, nit ñi projet la ñuy topp, topp ñu nit, projet la ñuy topp. Te dafa am un projet panafricain bu ñu bokk, te kenn duñu ko yàqal. Le combat d'une génération bi ñu créé Pastef ak léegi, bu ñu nangu mukk ñu yàq ko. Donc parrainage yi mooy premier tour présidentiel, na ci ñëpp farlu. Dinañ leen ci indil explication yu leer ba ngeen xam nan la ñuy parrainer. Kenn bañ ko yàkkamti, ndax dafa laaj formation. Incha Allah Pastef dina ci indi ay leeral. Ngeen déglu les instances de Pastef, dee leen déglu kilifay Pastef yi. Waxuma man Amadou Ba de, déedéet, kilifay Pastef ak instance su parti bi, na ngeen leen déglu bu baax a baax a baax. Leneen nag lu leen nit wax rek, nee ko ñun toppatuñ kenn. Bu leen déglu benn média. Man xam naa lii, jot naa information bi, yàq rek la ñuy def, yàq kese, mais amuñu tous. Ñoo fi waxoon ex Pastef la ñuy woowee, mais gis nañ ni tey ex amul, parce que Pastef ëpp doole ci dëkk bi. Donc nañ continuer incha Allah, boole ci ñaan, di ñaan Yàlla étudiants, élèves ak professeurs yi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi ci ouverture bi. Xam naa nag yoon bàyyi leen ñu dem, ñii dem jàngale ji, ñii rejoindre école, parce que ñii ñu tëj, wax dëgg fa Yàlla, du ñoo xam ne dañu yàqal société bi. Ñi ñaan Yàlla kilifa yi wax pour ñu bàyyi ñi nga xam ni jàpp nañ leen. Jàpp nga ay nit pour tas parti, pour néewal doole parti, jàpp nga ay nit pour bañ benn parti développé. Gis nga ni loolu yëpp amatul njëriñ. Élection yi jot na. Ngir Yàlla, président Macky Sall, na nga bàyyi ñi nga topp ci kaso bi, te xam ni li la mën a dese ci réew mi ci lu baax mooy nga organiser ay élections yu libre, transparente. Au moins ñu xoolee la loolu, au moins ñu mën laa ruse loolu. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.